Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, beneen yoon ba léegi ñu ngi leen di toppal xew-xew bu mag bi nga xam ne moo am fii ci Medina Baye, muy ki nga xam ne moom mooy alxalif Papa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, ñu war koo jébal boromam. Ñu ngi nii nag taxaw ak benn célébrité koo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Ñaaxarañ Lo, di am di liggéey liggéey bu am solo. Ñaa, gis nga bis bi ni mu demee, ngay taalibe ci kër gi, yan kàddu nga amoon tey yooyu wax?
Waaw, di ziar mbokk taalibe yi, di ziar uldu cheikh ak mindi cheikh yi, waa xadara Ibrahimiya, waa pays bi yëpp maa leen di ziar, di ñaanal sunu xalif bi dem, Yàlla xaare ko àjjana, Yàlla xaare ko àjjana ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim, barki radiyallahu taala anhu, barki Cheikh Tidiane. Xalif bu bees bi Cheikh Mahi Niass, ñu ngi koy ñaanal Yàlla oyofal yéen bi ba mu oyof toll ci kattan Mawlana Cheikh Ibrahim.
Macha Allah, naka nga gisee bés bi tamit ci mboolem délégation yi nga xam ne jóge nañ bitim réew, Nigéria, Mauritanie, Algérie, Afrique du Sud, Niger, buñ limee duñ matal?
Waaw, lii moom day wane ni Baye international la rek. Xam nga Mawlana moom international la, réew moo dem rek am na fa taalibe. Tey fu taalibe na ci àdduna rek ñëw na ci bés bi, wuy si ko, wuy si ci bés bi. Moo tax ñu naan Baye international.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la bëggee.
Jaajëf, delloo ziar waa Guédiawaye.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. Cheikh Ahmad Tidiane Sarr la, Ibnu Cheikh Mouhamadou Bassirou Sarr ci Ngaan Seer, nekk wëllëre ci xadra bi di Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Waaw, suñu teewaay mooy li fi li yëngal jullit ñëpp, mooy perte bu mag boo xam ne am na ci umma islamique, rawatina dal ci xadratu tijaaniya, dal ci njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di ki nga xam ne tuusam ci diine ji fu ne la feeñ ci àdduna. Macha Allahu taala, ñi ñàkk nag tey koo xam ne kenn la ci jum yi nga xam ne ñoo doon leeral àdduna bi, muy Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, mi nga xam ne mën nañu wax ne maanaam zéro faute la ci diine ji, zéro faute la ci tarixa bi, waaye zéro faute la ci njaboot gi nga xam ne ñoom la jiite woon, ci lewetaayam, ci mbaaxam, ci yiwam, ci tabeem, ci taxawu diine ji, taxawu daara yi. Macha Allahu taala, loolu mooy suñu tànk, ñëw massawunte ak xalifa bi, di ko ñaanal moo Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér. Yan bi nga xam ne moom la ko Yàlla yen tey, Yàlla na ko Yàlla téeñal, mu yóbbu ko fu kawe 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 fu njortu ci mag ña, ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sëriñ bi, noo gisee bés bi ak taxawaay bi mboolem xeet yi nga xam ne daje nañ fi tey, nga gis bis boo xam ne dafa international tamit?
Waaw, bis bi ku ñëw Medina Baye xam ne lii particulier ci la loo xam ne fii rek nga koy gis. Ndax lan? Baye, macha Allahu taala, Yàlla daf ko teel a dimbale, mu am himma goo xam ne yitte ju kawe ci fa góor Yàlla yi. Xam na ne lu bari am na loo xam ne matale na fii, mais am na lu des ci àdduna bi. Baye nag bokk na ci ñi nga xam ne ak njabootam tasaare nañ lislaam ci àdduna bi, tasaare xanaan tarixati tijaaniya ci àdduna bi, ba fu waay nekk ci àdduna bi, Madina Baye nga yittewoo, ngay xam ngir lan leer gi nga xam ne moom la Yàlla su na namtal ci fii nga xam ne mooy balluwaay bi nga xam ne ku fi ñëw te naan leer tax laa jóg, da nga naan te incha Allahu taala boo ñibbee da nga màndi bay nandale. Loolu moom fa tabarakallahu lu ñuy sante Yàlla la, di sant bu baax a baax a baax waa Guédiawaye Info, di leen ñaanal Yàlla, seen liggéey rafet na, Yàlla Yàlla taxawu leen, Yàlla Yàlla dimbalante ak yéen, li ngeen taxaw couvrir ko ci liggéey bi yëpp, Yàlla na ci Yàlla defal barke ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëwoon nañ fi turu suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Bassirou Sarr, mi nga xam ne njabootam Alhaji Mbacke Tandiang ak njaboot Alhaji Mouhamad Tandiang ak njaboot Cheikh al Islam radiallahu anhu, ñaar duñ ñaar, benn lañ. Macha Allahu taala, loolu rek moo ñu fi indi ngir ñëw taxawee loolu. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.